أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal. Ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, comme ni ñu koy defee saa su ne rek ci seen émission bi ngeen di suivre, muy Sama Ndaanaan. Tey moom dañuy jóge ci divertissement ñëw ci religion bi. Tey ma am ndaanaan bu ñu war a waxtaan, muy du ma leen ko présenté sax, dama koy bàyyi juste mu nuyoo, parce que kenn mënu ko présenté. Dañ koy bàyyi juste mu nuyoo, ñu xuus direct ci waxtaan bi. Yow Oustaz, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu suñu internet yëpp, ñun waa Mak TV. Ndax comme ci sama gox la nekk, ci laa bokk. Moo tax ma ne ñu ngi nuyu suñu internet yëpp, di ñaan tamit yal na ko Yàlla yaatal.
Amiin yaa rabbi.
Yaatal ko ci biir réseaux sociaux yi, ba mu dem ba dootul xaj ci réseaux sociaux yi.
Amiin yaa rabbi.
Mu génn ci bitti di fecc ak ñaari tànk.
Amiin yaa rabbi.
Bi tànk ci réseaux sociaux yi, bi tànk ci bitti. Yàlla na ko Yàlla def, macha Allah.
Amiin yaa rabbil alamin.
Di nuyu Sénégal yëpp nag.
Amiin, ñu ngi lay fay bu baax. Tey boo ñu doon en quelques mots sooy présenté, kan mooy Oustaz Mor Thiam?
Waaw, xam nga yombul nit di wax boppam. Dañuy wax ma nga nele rek, mais munoo wax maa ngi nii. Olof dañuy wax ne soo bëggee feeñ, fekk moment bu ñuy séentu weer la, bul wane sa bopp, da ngay wane weer bi. Soo wanee weer wi, les gens vont dañuy tourner ci yow ne la ana li ngay wax. Su ko defee ci lañ lay gis. Donc nit mënul wane boppam. Mais benn Sénégalais laa ci biir Sénégalais yi, bu bëgg Sénégal, nekk benn aan waa bu bëgg aan, mais nekk benn jullit bu bëgg lislaam. Sunu boroom def ma juddoo fi Yaraax. Yàlla def sama wayjur Alaaji Daawuda Caam, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Ak sama wayjur bu jigéen nekkoon ñu bëgg xam-xam. Sama yaay daf ma daan wax ne sa maam yépp ay wàlliyu lañu, sa maam yépp ay boroom xam-xam lañu. Kon su ngeen amul xam-xam, yéen a ngi perte. Kon seen dund yépp da ngeen koy œuvrer ci xam-xam. Même temps booy buñ masaan di dem di petit camp boor géej, ñun suñu ñibbisee ci kër gi dañ ñuy dóor, parce que pourquoi ñu dem jouer booru géej? Te boobu temps loolu moo nekkoon fii di ñu gëmloo nu jàng, gëmloo nu yar, gëmloo nu gëm suñu bopp, gëmloo ñu des ak suñu dignité. Yàlla def nag li ñu xam barewul, mais góorgóorlu nañ ci jàng ba domaine bi nga xamante ne bi ci lañ doon jàng, ci kàttanu Yàlla duñ ci wax lu nit di teggi. Te loolu doy na sëkk ci mën a, par modestie à part, nga wane tuuti ki nga doon, incha Allah. Wante li ma wax rek mooy wax sa bopp yombul, macha Allah.
Dëgg la, c'est vrai. Tey on va parler juste de actualité, li xew ci dëkk bi. Tey ñu ràññee feebar boo xam ne kenn xamul fu mu jugee, kenn xamul nu mu toll ak kenn xamul lu muy def ci àdduna bi en ce moment. Tey boo ñu doon def jàngat ci feebar boobu tey, loo ñuy wax?
Waaw, di muslu Yàlla, di ko tuubal te di ko jéggalu, parce que borom bi subhanahu wa taala dafa ne ñu li xew seen loxo la, maanaam li xew yéen a ko def. Mbokk, bu ñu seetloo bu njëkk, li ñoo tuddee guerre, ñi ko doon def dañ doon soli treillis kaki, di dem ci front bi, di yor ay artillerie, ay chars de combat, ay avion de chasse, nangam sangam, di tirer ay roquettes. Loolu bu njëkkoon moo nekk guerre. Mais léegi guerre, ñi koy sol ay blouse blanche la ñuy sol.
Est-ce que
Nekkatul ci maanaam adduna bi dépassé na Loolu léegi bu ñuy guerre, léegi borom blouse blanche yi ñoom ñooy guerre. Alors li xew nii, Yàlla moo ko dogal, parce que loo gis ci àdduna bi, Yàlla moo ko dogal.
Dëgg la.
Yàlla moo dogal virus bi yaatu ci àdduna bi, mais cosaan bi, commencement bi, ñun la, doomu aadama la, les êtres humains. Pourquoi je dis ça? Parce que samay recoupement moo ma jox ni ñun doomu aadama la. Dama déglu benn ay série de conférences yu Bill Gates, déglu ay déclaration yu Sarkozy ak yeneen tant d'autres ay borom nit ci àdduna bi ñoo xam ne dañ leen di déglu. Ñoom ñu wax ñu ni àdduna bi dañu surpeuplé, maanaam planète Terre bi, li fi nekk dafa ëpp si ay nit. Alors ñoom ñu wax ni suñu deful attention, fileeg quelques années dinañ ëpp 9 milliards de personnes ci kaw suuf. Alors du ñu am lu ñu dundee. Or loolu seeni théorie la, contrairement ak li nu Yàlla jàngal nun ci Alquran. Sunu boroom daf ñu wax ci Alquran, mu ni: innama taabuduuna min dunillahi awthaanan wa taxluquuna ifkan. C'est-à-dire da ngeen di dund ci àdduna bi, au lieu ngeen kolewu ci seen borom, mais da ngeen kolewu ci ay théorie yoo xam ne ay doomu aadama ñoo koy théorie di créer, yoo xamante ni bii ay base yu fondewul la. Parce que sunu boroom subhaanahu wa taala dafa am, baal ma, c'est démarche bi, ah, nga baal ma.
Dëgg la.
C'est un peu scientifique quand même.
Vas-y.
Borom bi subhaanahu wa taala dafa am cinq choses yu mu wax. Mu ni doomu aadama tanewu ci kenn, kenn tanewu ci sa morom. Su paree rek nga ci am xam-xam. Bu njëkk bi mooy jour jugement dernier. Koo gën a naw si àdduna bi fii, les plus savants, soo leen laajoon ban jour la, amuñu réponse bi. Donc kon loolu li nga ciy dégg mooy kenn waragul a xam liy xew suba. Alors pourquoi ñoom ci seen théorie ñu ni d'ici tel dinañu egg ci tel ci ay nombre de personnes? Loolu nekk benn côté lay démontrer. Deuxième bi mooy sunu borom nee na kañ la goutte ndox, goutte d'eau bi di wàcc ci pluie bi di wàcc si nii, sunu borom waxu ko kenn. Mais mën na la may ay signe nag, nga gis ay nuages, gis ngelaw bu ëpp, gis éclair bi et cetera, nga ni Yàlla sunu borom dana taw. Mais loolu ay probabilité rek ngay joxe, mais exact su tawee rek ngay xam ne taw na, parce que xiin na ba tàyyi te tawul. Donc kon ñaara ngi noonu. Deuxième bi mooy bu góor tëddee ak soxnaam ba ndox bi dugg, ndox boobu dugg noonu, est-ce que dana nekk doom wala du nekk doom? Les plus gynéco du monde wala ñëpp, boo leen ko joxoon ne leen lii lan lay nekk, mënuñu la ko jox. Mais bu ñu demee 2 semaines, 3 semaines, bu ñu duggee jël seen test grossesse xool ko, mën nañu wax ne commencé na am. Donc parce que dafa pare moo tax ñu xam ko. Mais premier jour bi mënuñu la wax ni lan la. Donc kon domaine boobu muy troisième domaine bi. Quatrième domaine bi mooy lii xew suba. Lii xew suba, Yàlla rek ko xam. Fi mu nekk nii, mën nga programmer ne suba dinaa ndékkee café. Mën nga ko programmer, nga ne suba café laay ndékkee. Mën nga jënd sax café bi teg ko. Mais suñu borom mën na créer situation bu tax doo tal café bi.
Dëgg la.
Nga dem lekk pain thon wala nga dem lekk leneen parce que doo tal café bi. Donc léegi kon lii xew suba, suñu borom rek moo ko xam. Bi ci des mooy l'endroit fan la nit ki di faatoo, Yàlla rek moo ko xam. Alors les cinq yii nag, comme Yàlla rek moo ko xam, kon waruñu mën a wax ne àdduna bu eggee barab sàngam nit ñi dañuy ëpp, kon nañu commencé wàññi nit ñi. Du xel.
Dëgg la.
Du xel. Borom kër bi xëy amul dépense, nga baal ma rek ci démarche bi.
Waaw.
Borom kër bi xëy amul dépense, mu ne man am naa jabar, am naa ñeenti doom, mais tey aw ma dépense. Donc comme aw ma dépense, aw ma xëy, naa rey sama ñaari doom yi parce que du ma am lu ma leen yore. Loolu xam nga logique nanguwu ko.
Alors c'est comme ça, loolu moo xew si àdduna bi nii. Moo indi Covid 19 bi. Parce que benn affaire la boo xam ne dañ ko togg depuis très longtemps.
Donc su ma la dégloo, donc si nit la jógee.
Ñun doomu aadama ñoo ko def. Kenn ku nekk ne yaa ngi koy jiiñ sa morom.
Dëgg la.
Kenn ku nekk yaa ngi jiiñ sa morom. Dëkk sàngam mi ngi naan ñoom waa dëkk sàngam la, dëkk sàngam ñu ngi naan waa ñoom dëkk sàngam la. Mais ñun ñoo ko def. Benn ñu def ko matériellement wala ñu def ko moralement. Lan laa tuddee matériellement? Mooy ñoo créé virus bi, lancé ko, mu génn ñëw faagaagal àdduna bi. Parce que je pense que c'est la première fois dans l'histoire ñu fekk benn maladie bu nga xamante ni bii ravagé na àdduna bi comme ça nii mu mel, tas na ci àdduna bi nii. C'est la première fois.
Dëgg la.
Da daan am par secteur, par partiel, am fii, boo léegi du am fale. Loolu moo doon am. Mais loo xamante ni bii Afrique rek, maa ngi déglu ci xabaar yi ñuy wax ni ñaari dëkk rek ñoo amagul cas bi. Alors àdduna bi presque dëkk yépp am nañu ay cas, am nañu ay mort. Bu ñu demee ba ñu naan actuellement laal na 1,4 million et quelques personnes probablement. Donc kon mooy wane ni ñun ñoo ko def. Buñ ko deful ci matériel bi, ñun ñoo ko def par notre comportement yi nga xamante ne bi Yàlla salué wu ko.
Dëgg la.
Bu ñu seetloo ci fileeg, bu ñu seetloo octobre 2019, novembre 2019, décembre 2019, janvier 2019 ba février, diggante boobu décembre ba janvier, diggante boobu la corona bi commencé di propagé wu nànk-nànk.
Si, si.
Alors li ko jiitu, weer yi ko jiitu, àdduna bi nan la demee woon? Kenn koo gis ci côté jikko yàqu na. Góor jigéen bi di wane ni man kenn moomu ma, dama libre. Ñaari chef d'état jóge nañu seen dëkk ñëw ba fii pour que ñu libéraliser góor jigéen, pour nit ñi di sëy seen biir. Alors loolu jikko yooyu yàqu noonu ak sunu bon bon yi nga xamante ni bii dégguñu àdduna bi, topp ñun kii, loolu moo ñu indi.
Donc Yàlla dañuy mbugal.
Ah, on peut dire ça, on peut dire ça, parce que Yàlla sunu borom aussi tamit léeg-léeg mu def dara, fekk ne du ci jublu mbugal la, mais alerte la, parce que Yàlla dafa bëgg doomu aadama. Yàlla dafa bëgg doomu aadama, bëgg na ko benn façon bëgg boo xam ne bu sañoon du ko lakk, bu sañoon du ko toroxal, bu sañoon du ko lii. Mais parfois mu jekki-jekki def dara, li mu ci bëgg rek mooy nit ñi, parce que wax na ko ci Alxuraan, nee na am na ñoo xamante ni bii dama leen teg ay affaire, caw leen, caw leen, mais ba ma leen cawee, lun moo tere bi ma leen kiwee ñu dellu si waat tuubaat? Fa lawlaa id jaahum ba'sunaa tadarra'u walakin qassat qulubuhum. Dama bëggoon ñu toroxlu pour dellu si waat, mais ñu dëgër bopp, ma continuer di leen caw. Da ngay gis mool buy dem géej, dem ba biir géej, gaalam am problème. Bi gaalam amee problème, mu ne cey Yàlla, cey Yàlla, sunu borom dimbale ko ba mu teer. Mais bu teeree day continuer waat ca la mu nekkaatoon. Donc c'est comme ça.
Dëgg la, dëgg la. Ah, am na solo, am na solo, am na solo trop. Tey ñu gis aussi que benn affaire muy que gis nañ caaxaan bi bari na, gis nañ mooy Yàlla bi bari na. Tey boo doon def cri de cœur en tant que islamologue, lan ngay wax suñu mbokk internet yi?
Waaw, li may wax sama mbokk yi, te sama bopp laa koy jiite, ndax loolu la yonent bi jàngale. Seetalu ma sama bopp, man maa gën a bon ñëpp, maa gën a taq ñëpp, maa dàq tooñ sama borom, maa gën a salte, mais fàttali sama bopp laa ci jiital, doog a wax ak askan bi. Bon jigul nit, jigul jinne. Yàlla sunu borom bëggul mu jox la xéewalam nga lekk ko ba pare di ko tooñ après bi nga ko lekkee. Dañ koy misaal ci nga am kër, nga ñëw seeti nit, nga ñëw mu defal la teraanga yépp ci kaw suuf, ba pare nga génn ci biti traité boroom kër googu di n'importe comment. Loolu Yàlla bëgg ko. Moo tax Yàlla dafa wax ne inna al insa wal jinna fi naba'in azim, axluqu wa yu'badu xayri wa arzuqu wa yushkar xayri. C'est-à-dire maa bind doomu aadama, maa bind jinne. Bi ma leen bindee ba pare, teraanga yépp jox naa leen ko, mais jamais nga dégg ku ne je remercie le bon Dieu.
Dëgg la.
Jamais. Gis nga même baana baana bi bu demee marché, bu ñëwee, lion mooy bu ñëwee, boo ko laajee nekk naka marché bi, Au lieu mu ne marché bi neex na, mais danaan ah, marché bi neexul. Alors fàtte na ni Yàlla protégé na ko ci oto yi, mu dem dellu siwaat. Loolu rek waroon na ci remercier le bon Dieu. Noyyi, noyyi, dugal noyyi bi, génne ko, waroon na ci remercier le bon Dieu. Naan ndox, dem génne ko ci wanag bi, waroon na ci remercier le bon Dieu. Dem jaay mu jeex, nga dellu seg sa xottu paan, am sa wecc tuuti, waroon na ci remercier le bon Dieu. Mais Yàlla du dégg mukk ko wax Dieu merci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.